D'accord. Alors Mbodia Mbaye sa moroomu jigéen la, mais moom dafay si beneen wàll bi la nekk, maanaam dafay faral def ay vidéo di conseil jigéen ñi. Léegi nag wax ji day xaw a débord rek yooyu. Ba sax moom def na vidéo tey ba di jooy ni moom dafay bàyyi TikTok beeg ba bàyyi YouTube bi, ndax dafay dund lu metti, saaga yi, menaces yi, famem ba doomam sax nee na dañuy bëgg di xaroog yooyu. Loolu noo ko gisee?
Waaw, Mbodia Mbaye moom li muy def, boo bëggee dégg dëgg rek, neexul Selbé Ndom. Ma présenté wu, Mbodia Mbaye, man la Selbé Ndom, taalibe Serigne Touba, xaritu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, soppay Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ki Yàlla yónni ci moom Jibril alayhi salaam le 28 septembre 1989, nekk alxames, le 29 septembre nekk vendredi. Bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis. Ki Cheikh Ahmada Tijani def cortège ñëw nuyu ko. Mbodia, ñun ñëpp ay jigéen lañu, nga baal ma nag, dañ ma cee laaj sans limite, yaa ma laaj de. Mais ni mu koy waxtaane mooy moom waroon naa sóoraale tey jii, maanaam doomam yi buñ ko déggee ñu koy saaga dina leen metti, ndax képp ku ëmb, xale yu ndaw yi am 16 ans sax xam nañ góor, xam nañ nan lañ koy traité, parce que film yi xale yi di seetaan ñoo yàq xale yi. Kon yow boo choisir wax, bul dem côté boobu. Ñëpp xam nañ ne boo amee jëkkër di nga teg sa takk sa fer. Ñëpp xam nañ ne boo amee, non, ñëpp ko xam, ñëpp ko xam. Amour kenn du ko jàngal kenn. Jëkkër ja la takk sax wala far walay doxaan dina la fóon, ah, dina la def moom.
Moom jonge jonge lay jàngal xale yu jigéen.
Jonge, non, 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 fi mu ne.
Dafa bëri ñoo
Mais dafa am manière bu koy Mbodia di waxee. Maanaam am ay doom. Man loolu su ma demoon ba di ko wax, day fekk du ma am doom, du ma am benn famille. Man maay jël samay responsabilité. Mais Mbodia ginnaaw dafa am doom, maa ngi koy jéggul nag. Waroon naa bañ a wax yooyu, ndax bu demee am na si ay xale yu réew yoo xam ne ndegam man miy wax làmb rek lañ may woo di ma daggal saaga ndey. Te sama yaay génn na àddina, sama baay génn na àddina. Billahi wallahi watallaahi, bu ma soñoon kenn du ma saaga. Moo tax may lancer appel ne képp koo xam ne xam nga ne jigéen na la jur rek, ëmb la rek, wasin la rek, ngir Yàlla nga bàyyi saaga. Danga koy sédd sa yaay. Nga xam ne boo saagaa nit rek sa yaay nga saaga. Maanaam na bàyyi loolu te seet beneen émission bu muy def. Mbodia saf na xorom, tagalam gi rafet na lool, jongo ma na. Mais émission yooyu moom ma sa ñoom, maanaam na indi leneen, nay yee xale yi. Ku am borom kër, dee ko tegal lekk, lalal sa torchon bu rafet.
Mais loolu rek doyul de, yaay booy.
An kay, doy na, doy na. doy na.
Ah déet, moom li muy wax
xam non, li muy wax, li muy wax am na ñoo xam ne dinañ comprendre.
Ah mais am na ñoo xam nag dégguñu jat nag, yaay booy. Te ay tubaab yi ñuul.
Loolu déedéet, loolu moom jarta wax.
Jarul wax ay fer ak yenn
xale bu 15 ans sax fi mu ne nii mën naa laa wax nan lay defee téye góor ba góor ga am yitteem mat. Kon moom man daal côté boobu bugguma ko. Dama koy seetaan tuuti rek, mais après dama koy couper. Kon maanaam di ko encourager aussi, ne ko si méthode boobu na ko changer. Mbodia Mbaye, s'il te plaît, changer le côté boobu. Léegi nga indi leneen. Bu ko neexee muy jàngal xale yi. Bu ko am jëkkër, bu ñëwee tegal sa ndox mu tàng, raxasal tànkam ba mu set, jël tànk yi teg ci sa kaw, jël serviette.
Mbodia Mbaye romb na loolu, yaay.
Waaw, jël serviette màpp.
Romb na loolu di dem
maanaam say goro, soo leen may ndox sukkal, sa jëkkër booy may ndox sukkal. Sikkimam bu la neexee nga watal sa jëkkër sikkimam, bu la neexee nga daggal sa jëkkër ay weyam. Mais am na yenn wax yi boo demee ba ci biir, maanaam commentaire yi, nit ñi sax mën na la woo di la daggal saaga. Loolu moom Waaw, na am worma vraiment, man moo ma gënal.
Mu am worma daal wax.
Ndax àdduna fii àdduna la, ñëpp a xam lépp. Am na sax ñoo xam ne xam nañ sax loo xam ne Mbodia Mbaye xamu ko, wala ñu ngeek ay feem yoo xam ne sax Mbodia Mbaye du ca yegg. Xam naa loolu rek moo tax mu baal ma nag. C'est la première fois ma wax turam. Ah, dama koy seetaan. Waaw, damay gis yenn saa yi muy jooy. Mais tamit man ginnaaw laajoo ma ci, laajuñ ma ci woon rek, du ma tëb tëb rek may taxaw di wax. Xëy na am na tamit loo xam ne man maa ngi koy wax te neexul ay nit. Kon maanaam toujours man damay sàmm, ndax dama naqari deret, du may bëgg di tooñ.
Na ma baal nag ndax yow yaa ma ci laaj. Soo ma ci laaj toon duma wax sama xalaat. C'est juste sama xalaat rek laaj laay demee.
D'accord, xalaatam la. Di leen fàttali Selbé Ndom la ñu seet si fii ci këram. Moom nag, comme ni ma koy waxee, partenaire la fii ci Sans Limites. Saa yu ñu ko soxlaa daf ñuy ubbil buntam. Du ñàkk dina fàttali numéro téléphone am yi nga xamante ni yéen a ko si bëgg a jot. Macha Allah, ndax la fi nekkoon nag ma ngi fi ba léegi. Archive yi léegi wane na ko. Ah d'accord. Alors bu ñu avancé tuuti, xam naa nag doo ci sawar a wax, mais nga cof ci. Dañu jékki-jékki gis benn audio, benn xale bu jigéen di wax kàddu yu ñaaw yoo xamante ni duñ ci sax jaaraat, mu koy wax suñu papa Gaston Mbengue. Voilà, ci li nga xamante ni da ko waxoon jëm ci Malick Gakou, ni Malick Gakou dafay liggéeyal président Macky Sall. Loolu est-ce que jar na audio yooyu noonu tamit?
Mais xale bu jigéen bi dafa war a xam leen Gaston Mbengue du moroomam. Bu fekkonte ne Gaston da cee wax lu ñaaw, ñu mën a condamner Gaston. Mais man déglu naa ko, xale bu jigéen moo ko doon xas, naan ko dangaa yow doo góor, demal jëli ay médicament. Xale bu jigéen boobu moo xamadi. Moom mënul condamner fenn Gaston Mbengue, ndax nee na da fekk na ko ba tàyyi ci kër Malick Gakou. Te Malick Gakou sax daanaka kenn déggatu ko ci dara. Man boog déggatuma ko moom. Kon maanaam xale bu jigéen boobu na xam ne dafa am baay. Vraiment bu fekkonte ne damaa dégg Gaston Mbengue wax dara loo xam ne ci mbirum digganteem la ak xale bu jigéen, ah ñu mën a wax ne nag Gaston warta wax loolu. Wat ak fi mu toll ci réew mi, warta dem di jotek xale bu jigéen ba xale bu jigéen na mën koo audio nangam nangam. Mais Gaston da ko xamal ne ko yow ku bon nga, baaxuloo, n'est-ce pas? Loolu la ko wax.
Loolu la ko wax.
Xale bu jigéen ba nag moo ko doon xas nag. Moo ko doon xas rek naan ko fekk naa la ci Malick Gakou. Waaw, loolu de dégg naa ko. Di ko xas naan ko nekkatoo góor, affaire yooyu, jëndal xaw ma Viagra yooyu. Loolu daal dégg naa ko. Waaye bu fekkonte ne xale bu jigéen ba dafa jàpp Gaston, enregistré ko, di def ak moom naka su dul noonu, àdduna bi yëpp dinañ daw. Ñun yëpp dinañ jël ay yat dóor ko, parce que jëmmam wonewu ko daal. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, waaw.
Mais aussi sax ñi ngi doon wax ni Malick Gakou da ko lancé benn sommation directe, mais Gaston nee na mi ngi koy xaar, mais également Gaston nee na Malick Gakou mi ngi koy woo téléphone, jëlu ko. Mais est-ce que nekkul tamit xale bu jigéen bi dafa nekk peut-être militante Malick Gakou, santi ni leader am dañu ko offensé, xëy na li ñu koy waxal wala li Gaston ni njort amul si moom, ndax Malick Gakou ku ne xam na ne opposant la te mi ngi bëgg a yootu 2024 président.
Ah, xëy na man xam nga man fi mu ne nii, maanaam lu ma ci Yàlla wonul rek aw ma ci soxla. Su nekkoon damaa gis Malick Gakou di doon dara ci réew mi, dama koy wax.
Gisoo ko?
Déedéet. Dëgg Yàlla. Xam nga Selbé nag moom dafa neexut a faxas ci réew mi. Ndax dama di taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla di ma woon loo xam ne ñëwagut. Ndax ba Abdou Diouf di wàcc dama koo gis. Fekk maa ngi ci benn pantare. Di ko fay 700. Ki ma dëkkal, yal na ko Yàlla xare àjjana, dégg naa gaañu na temps yi après avant gàmmu gi. Moom laa dégg ñu ne gaañu na. Léegi bu jabaram moom moo woo ne ma jëkkëram génn àddina caam.